Diggante Sénégal ak Gànnaar, liggéey bi jamonoy Macky Sall lañu ko tàmbali woon 2021, waaye yéex na lool. Ba tax nag ñaari ministre yi nga xamante ne nii ñoo ko seq ci ñaari réew yi, Déthié Fall ak naataangoom ba nekk Gànnaar, di sàkku ci entreprise bi yor liggéey bi mu baral loxoom, ndax dañ koo bëgg a daloo ren ji mu noppi. Dañ ciy déglu Déthié Fall ci tournée bi nga xam ne mi ngi koy amal ca diwaan bi ci wàllu li fa gouvernement bi tabax. Ñu teewlu ko ci micro sunu ndaw la foofee di Mamadou Diagne.
Li ñu constaté mooy projet bu am retard bu bare bare la. Projet bu am retard bu bare bare la, mais bi ginnaaw bi nga xamee ni état yi li ëpp ci li ñu waroon def def na ko ci compte rendu bi nu jot, dañu gis ni li ci ëpp entreprise bi moo deful jéego yu war. Déjà ci mobilisation effectif bu doy, ci mobilisation matériel logistique bu doy, ci approvisionnement bi nga xam ne aussi doyul trop. Ensuite ci méthodologie de travail, parce que retard boo ko amee ci chantier mënoo nekk ci même méthodologie qu'au départ. Surtout que fii ñetti rive la, dafa am rive droite, am rive gauche, am pont principal. Donc mën nga def en sorte que ñett parties yëpp di fonctionner ndoo de manière simultanée. Bu fekkee fu nekk def nga fa logistique ak personnel bi war, donc da ngay atterrir ndoo de façon beaucoup plus facile ci date bi nga xam ni moom nga war atterrir. Et ci date boobu ñu rappeler leen que li nekk ci contrat bu bees bi, parce que am na ay avenants yu bëri jot am, mooy 25 décembre 2026 bi dañu war pare pour que au plus tard 31 30 mars du moins 2027 ñu mën ko inaugurer. Projet bi nag dafa am solo ndaxte kenn umpalewul ni déjà rek dina tax une heure de temps yi nga doon def pour traverser, en 10 minutes nga def ko. 150 camions ou véhicules doon jaar, plus de 530 dina fi mën jaar bu lii pare.
Mu nekkoon Déthié Fall, ministre des infrastructures. Waxtaane lu jëm ci transport ak cong ma nga xam ne am na diggante Diboli ak Kaay ca Mali, nga xam ne ay woto yu bëri lañ fa rangale, ay camion yu jar xaalis bu bëri, daat ni leen durutaal ñoom ñëpp ñuy saxaar ci bët yi seeni borom. Loolee nag sénégalais yi nga xamante ne nii dañuy dem Mali ñi ngi laaj nu ñuy def ba seen alal du fa yàqu, seen bakkan du ci rot. Waaye nag du doon lu yomb, ndax góor a xuma dafa gis ni nag moom ñi nga xam ni ñoo jëndoon seeni oto, biñ koy jënd foofu lañ ko façon yéene dugal nag mu fay daw ci mën a fay xaalis bi ñu ko jënde woon. Modou Kayre bu Union des routiers Afrique de l'Ouest nag moom dafa jàpp ni faaw ñu xool weneen doxin woo xamante ne ni mooy tax ñu rëcc ci pexe ñi nga xam ne nag ñooy taal woto yi. Ñu teewlu ci ndongo ka.
Ñàkkum kaaraange ca frontière ba diggante Sénégal ak Mali, way jihadiste yi dafa amal ay songu saa su ne diggante Diboli ak Kaay. Mu doon nag mbir moo xamante ni dina tax bu ñu war a tiit nag ci kaaraange ak ñii di chauffeuru camion Sénégal yi fa yóbbu nag marchandise te di fa jaaree. Waaye kii di secrétaire général bu routier yu Sénégal yi di xam na ni kat donte ni situation bi doy na waar loolu, waaye nag xel warta xalaat benn yoon ñuy dakkal lii di transportu marchandise bi ci bile corridor. Góor xuma ni li ko waral mooy njeexital yi muy am nag ci wàllu recette wala sax ñi ci mën a ñàkk nag seenug liggéey.
Bu doon fret national bi rek la, kon ñu bari duñ jënd ay camion, duñu recruter benn chauffeur ba apprenti. Mais fret malien bi moo tax opérateur yi jënd ay camion, lépp ay camion, recruter un personnel, ay engagement yooyu la opérateur yi jël ak les banques. Ñun mënuñoo boycotté fret malien bi. 80% fret Mali bi dafay jaar Sénégal. Te bu fi nekk nii coow nii, bu fekkee ne Sénégal dafa abandonné le Mali, ëllëg ñu ngi ñaan Yàlla jàmmam bu ma ko regee dañuy def partie ce marché.
Bu weesoo Mali, chauffeuru Sénégal yi nag dañuy yóbbu ay marchandises ci yeneen i dëkk yi nekk nag ci sous-région bi te jaar Mali doon na mbir moo xamante ni mënee suta ñàkk, bu nu sukkandikoo nag ci Modou Kayre mi nga xamante ni mooy secrétaire général bu Union des conducteurs routiers de l'Afrique de l'Ouest.
Mali dafa am gannaaw, maanaam Burkina, Niger amuñu port et cetera. Ñooñu noonu bu ci bëri seen bagage bu jaaree ci pooru Ndakaaru bi, dañ naan yóbbu ko bërëb sàngam. Xorom ci ñun dañuy toog fii am ku ñu woowee Niger wala mu woowee ñu Burkina wala feneen, mu ñu damaa soxla xorom, soxla naa ci nangami tonne. Ñun dañuy obligé jël oto mu yónnee xaalis nga chargé ko mu dem. Kooku forcément il faut mu jaar Mali, Mali lay mën a jaar dem yóbbu. Loolu moo tax nag oto yi mënuñu taxaw ci condition yooyu.
Ñu ni sax bu ñu xoolee ba ca biir ñàkkum kaaraange gi diggante Kaay ak Diboli nekkul ni nag chauffeuru Sénégal yi la daal dee gën a soxal, ndax ñii di jihadiste yi camion malien yi yóbbu carburant bi la ñu gën a soxla, bu nu sukkandikoo ci góor xuma.
Cible bi actuellement nii mooy camions yi yëpp carburant, transport carburant amul benn Sénégalais bu koy def. Loolu dañ kaa réservé spécial pour les Maliens.
Modou Kayre bu UCRAO moom it daal di ñëw dëggal lu ni mel.
Camion.
Citerne moom, buñ ko waxee rek ci Mali, Sénégalais génn na, ñoom ñoo am sañ-sañ ñu ñëw jël seen carburant yóbbu ko seen réew.
Ñoom ñaari acteur transport routier yi ni xam nañu nag danger daal dinay am ci diggante Diboli ak Kaay, waaye li ñu jàpp nag ni moo ciy pexe ci jamono ji tembe mooy wéyale nag lii di sensibilisation bi ci chauffeur si, ngir nag ñuy jël seeni matuwaay saa su ne, ak tamit sàkku ci kilifay réew mi ñu leen di gunge ci seen waaru kaaraange, ngir bu ko defee intérêt ñii di transporteur sénégalais yi daal di bañ a nax saay benn yoon.
Jërëjëf Ndongo Ka. Ñu wax ci wàllu transport bi ba léegi ak professionnel du transport, gannaaw accident boo xamante ne nii nag lakk gu am benn bis Tata démb. Centre d'appui à la professionnalisation au métier du transport di Cap Transport, ñoom ak association AFTU, association financement professionnel transport, ñoom nag def nañ benn communiqué ngir nag sàkku kaaraange goo xamante ne nii mooy gën a fatt ba lu ni mel dootul am. Dañ ci teewlu Khadim Mbacke Dieng, directeur exploitation Cap Transport, ci jokkoom ak Salimata Aw.
Ñu ngi jaal d'abord mbokku victime bi, di leen ko jaal bu baax a baax a baax, di leen masaw tey di ñaan Yàlla, Yàlla yërëm ko te xaaree ko àjjana fi daw. Waaye it di naqarlu loolu li nga xamante ni xew na ginnaaw l'accident boobu, ndax taal nañ ci oto bi, yàq ci tamit yeneen ñaari oto, benn bi di daw daw ci ligne boobu, même ligne ko oto bi muy la ligne 27, beneen bi nekkoon sur la ligne 57. Yaakaar naa ñëpp gis nañ image yooyu, muy lu ñuy ñaawlu lool sax, rawatina mën nañu nekkul gulet, ndax bu ñu fàttalikoo si lu gën a récent rek, attaqué woon nañ fi oto Tëngéej, tëddee ko si guddi ga Géejawaay ak yeneen ak yeneen yoo xam ne def nañ ko fi. Mu nekk nag luy commencé bëgg a bëri, bu demee ba si boole comme di attaqué wàlla suñu personnel ba ñoom ñi si am ay gaañu gaañu, bay dem sax ba si boole di dugg solo yi, di nangu ay bagages yi nga xamante ni mooy clients yi. Kon loolu mi ngi bëgg a gën a jéggi dayo. Moo tax it ñi ngi woo état, moom mi nga xam ne mooy le garant de la sécurité, mu gën a am taxawaay, gën a jël responsabilité par rapport ak cette situation, parce que kat xam nañ ni naam continuer service public ñëpp dañ ci war a taxaw, waaye nag loolu état moo ci war a jiitu. Moo tax ñu ngi ko siy woo mu gën a assurer sécurité pour matériel bi, pour personnel bi, waaye pour usagers yi nga xamante ni ñoom ñoo dugg soto yi.
Ñu wéy ci biir xibaar yi gannaaw ba 11 minute tegoo ci 9 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci lu jëm ci suufa sa Ndengleer sa nga xamante ne nii nag Babacar Ngom daal dina koy delloo état bi léegi. Bi mu ko joxee état bi nag, lan moo ci mën a nekk la ñu laaj nag ki nga xam ne xam-xamam màcc na jëm ci wàll wi, muy Ajuma Diouf, ndax moom dafa def master ci droit foncier. Mu ne nag li mën a nekk mooy état bi ci boppam jëlaat ko may ko commune bi, wala mu may ko population bi, defal leen ko ay bail, wala mu daal di koy dagg ay parcelles, ay pàkk. Waaye bu fekkee ne nii dafa am ñoo xam ne nag dañ ni seeni tool la woon te comme xëccoo nañ ba jotaat ci, nañ leen joxaat. Nee na bu neexee état bi itam mu séddale leen ko noonu. Ñu teewlu ko ci.
D'abord, état du Sénégal mën na jël suuf si mu jébal ko commune bi, mu rétrocédé ko commune bi. Dans ce cas, commune bi moom mooy moomati suuf si, wala mu jël suuf si mu téye ko, après mu joxe ay baux. Les baux peuvent être des baux ay mën na nekk ay baux emphytéotiques, mën na nekk ay bail ordinaire, ay baux ordinaire. Comme mën na ko jël mu aménager waat ko, distribuer ko sous forme de parcelle. Su boobaa aussi loolu yëpp mën na nekk ay possibilités yoo xamante ne état du Sénégal mën na ko def. Mais d'abord, il va falloir que mu récupérer le titre là, mu changer ko, dindi turu Babacar Ngom, def turam, te su boobaa dina ko mën a incorporer dans son domaine privé. Su boobaa nag dina ci mën a def lu ko neex.
Ndax waa Njagañaaw yi nga xam ne dañ fa amoon ay tool, ñu xamoon tool yi nam toll, su leen neexee mën nañoo wax ni comme kiñ ko doon xëccool bàyyi na, na leen état joxaat seeni tool?
Waaw, loolu seen bëgg-bëgg mën na caa yegg, waaye état su boobaa su comme moom moo moomati suuf si, moom mooy xool ci nan la ko war a mën a joxe. Su leen neexee mën na leen delloowaat seen suuf, parce que suuf si moo ko moom, comme moo ko moom. Et li ñuy wax en droit, am na ci droit d'usus, d'abusus et de fructus, maanaam am na ci propriété absolue, mën na ko joxe nu ci anam bu mu ko neexee. Léegi nag su fekkee dafa bëgg a delloo population bi seen suuf, mën na ko def, parce que tout simplement suuf si moom moo ko moom, amatul lenn loo xamante ne mën na am amati na barrière diggante bi ak moom, ce qui n'était pas le cas nag su fekkoon Babacar moom moom suuf si. Su boobaa balaa nga koo mën a def, il faut que mu def ce qu'on appelle l'expropriation. Et expropriation boobu noonu, tant que amul, état bi du mën a def loo xamante ne mën na ko def ci suuf si. Mais du moment que rétrocédé nañ ko suuf si, suuf si suufam la, da koy dugal ci domaine privé am. Su ko defee moom mooy xool ak population bi ci anam, ci ban anam la ko mën a kiyee. Mais je crois que bu fekkee waxtaan am na, mën nañoo jëlaat seen i.
Mu nekkoon kon leerali Ajuma Diouf. Wàllu diine jekk 110eelu gàmm goo xamante ne ni nag dañ koy gàmm ca xol-xol, dëkk la bu nekk ca Dooji, département Linguère la. Waaye nag ñi nga xam ne nag ñoom ñoo woote, nee nañu nag bëgg nañu daal ñu gën a xam kañuy fekke foofee ci bis bi di Serigne Babacar Diamagnang. Moom nag moo sos dëkk ba, doonoon fa nag kàngam boo xamante ne ni mu xaddamu tijaan la. Baye Assane Diaw.
Mi ngi gane àdduna atum 1863 ci Jolof. Serigne Babacar Diamagna, ay waajuram di Patim Semu Ñang ak Soxna Jaara Njéeme Njaay, fekk baax ci kaaji. Ginnaaw bi mu tarbiyo ba mokkal alxuraan ci Ndar ci wetu Seydi Aji Malick Sy, ci lañ ko sas ngir mu wesaare alxuraanul karim ci ay gox yu fasantikoo ci biir Sénégal, rawatina ci biir Jolof. Ci la daal di ñëw nag xol-xol, taal ay daara alxuraan, daal di xiirtal askan wi ci bëgg ak jaamu Yàlla gu mat sëkk. Donte ne nekkin wi diggante mbokk gi desoon naa ñoŋ, waaye mu am ci taxawaay bu ràññeeku ba tax daanaka lépp lu mu bëggoon daana ko am. Mu doonoon muqaddam bu ñu bari wegoon ndax xam-xamam, te ñu mën ci lim Maam Soose Njaay borom doxoo ba. Sëriñ Babacar Diamagna nekkoon ku bari kiraama te aw turam laxasoog barab yu bari yu ñuy duppee mbool yaama, kel gi wala sax kàdd gi, ñoom ñépp féete ci xol-xol. Muy ay barab yoo xam ni ay jinne ñoo ko dëkkee, te bi ci gën a ràññeeku di mbool yaama, bokk ci ñetti teen yi gën a yàgg ci biir Sénégal, mook bi ñu duppee Namandiru ca Bundu ak Lamandand ca Kajoor. Doon ay barabu ñaan ba yenn woykat yi sax di ko kañ, ku ci mel ni Yusu Maajigéen Nduur ak kii di Kumba Gawlo Seck. Moom mii di Serigne Babacar Diamagna seeti na Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke bi mu nekkee ci yoonu géej gi, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi ñu taataan ci Serigne Daouda Niang di coordonnateur bu xol-xol. Dem na sax ba bi mu yëgee ni àpp bi sore tut, dafa woo ñenn ci ay jegeñaaleem, dénk leen boppam, wax ki koy sang, ki koy sotti ndox, ki koy wëlbati, waaye tamit ki koy jullee. Teguñ ci ay waxtu rekk mu wuy ji boromam ci atum 1947, bàyyi ginnaawam njaboot gu ñu yar te fonk fi ñu bokk. Baye Assane Diaw, xol-xol, rajo Futurs Médias.
RFM, xibaar yu wér te dëggu.
Fédération sénégalaise de football def na communiqué wax ni nag du def appel gannaaw daan yi nga xam ne commission discipline bu CAF daal dina ko koy teg ko fédération bi, teg ko Pape Thiaw entraîneur bi, teg ko ñaari joueur Ismaïla Ndiaye ak Elimane Ndiaye, Ismaïla Sarr ak Elimane Ndiaye. Loolu nag Abdoulaye Sakho di jàngale droit du sport ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nee na dogal la boo xamante ne ni bu nopp mën a dégg la, ndax yéeg beeg wàcc bi itam dafa war a am ab bu ko defee nag ñu jublu ci waajal coupe du monde bi, waaye itam bañ a fàtte ni Maroc bu defee appel ñun danañ wuy ji ñu waajal appel au Maroc boobu. Ñu teewlu ko ci.
Pour man de lu baax a baax la et puis lu intelligent la daal, parce que li ñu gagné ci terrain bi, maanaam coupe bi 1-0 boobu, man day personnellement gisuma loo xamee ni dana mën a tax ba ñu génnee ko. Maroc nag ñu ngi ko doon jéem ba jury disciplinaire bi dañ leen ne lii moom mënu fee sotti, dañ ko rejeté, mais def nañu ay daan. Mais dama ne dafa am jamono yoo xamee ni da ngay arrêté nga jublu ci leneen. Ñun ëllëg dañuy dem coupe du monde, mun nañu arrêté affaire bi foofu. Moo tax ma ne décision bu intelligente la. Mais ci lu jëm ci mbirum processus judiciaire bi, buñ la daanee ci biir jury disciplinaire u CAF bi, yoon may na la nga dem fi mbaxana gën a kawe, nga dem fa mbëbët fa. Mbëbët boobu nag xëy na Maroc dana ko def, en tout cas ñun nee nañu defuñu ko. Léegi loolu bu see Maroc def na ko, du benn risque ci ñun, parce que bu dee ñooñu dañoo war a àtte ñi nga xam ne ñoo féete kaw, bu ñu waree àtte danañ ñu woo, ñu nit ñu préparé wu, yóbbu suñu ay avocat, yóbbu suñu ay argument pour xool nan la ñuy àttee mbir mi foofu. Donc du doon risque pour ñun. Man dama yaakaar ne lii avantage la pour Sénégal, parce que day wane ni Sénégal dëkku dialogue la et dañu respecté ay institution bu toll ni CAF. Là également bëggoon naa ñu leeral dara ci nit ñi, parce que observateurs yi ñu ci bari dañu yaakaar ni bu jury disciplinaire bi waxee rek CAF moo wax. Bokkul de. Jury disciplinaire bi dafa mel ni tribunal. C'est pas parce que tribunal wax na rek que dañ ne état bi moo wax wala président moo wax. Déedéet. Jury disciplinaire bi ñi fa nekk dañuy indépendant, dañuy autonome. Bu ñu demee tamit ci appel bi fi nga xamee ne ñun nee nañ duñ fa dem, bu fa Maroc demee tamit ay ñu mel noonu lañ fay fekk. Donc fi mu nekk nii Sénégal bu ñu décidé suñu fédération bi ne ñoom demuñu, yaakaar naa ni avantage la, parce que ñi nga xamee ne ñoo yore mbirum àtte bi foofu daañ ne ah ñi kat respecté nañ ñu, ñii li ñuy wax ci ñoom du dëgg, barewuñu histoire, dañ doon bañ ku leen yab rek moo tax ñu def li ñu doon def. Te foog naa ni mun nañ def noonu yem ci fi ñuy yem nii. Léegi nag bu ñu demee ba ci kaw, bu dee waa Maroc décidé nañu, danañ ñu fi fekk, ñu ni dañañ dem ak suñu argument ñu jéem fa xeex tamit.
Mu nekkoon professeur Abdoulaye Sakho.
Fii la ñuy yem, ma fàttali lu ci gënoon a fees bokk ci gis-gisu juge Ibrahima Hamidou Dème. Moom nag naqarlu na bu baax a baax waa UMS yi dem wuy ji premier ministre. Jóg gi wuy ji rek la jëkk a jàpp ni jaaduwul, rawatina nag koo xam ne ci tifaar lay saaga la dëkk. Mu ne nag mënoon naa ñàkk bu baax a baax, gàkkal nañ deru ña nga xam ni ñoo leen fa yóbbu. Lu jëm ci wàllu pont bu Rosso ba, yéexaayub liggéey bi, Déthié Fall ak naataangoom ba nga xam ne moo ne gànnaar nag soññ nañ entreprise bi ko yor, bëgg mu gën a baral loxoom ndax ñu mën koo daloo nag mu jeex ren ji. Gannaaw bi ay jihadiste taale ay woto yu bëri, ay camion nag, ñi ngi doon laaj nan la ñuy sàmmee kaaraange ak sénégalais yi ak seeni alal. Waaye nag wàcc fi yoon wi moom du mën a nekk, ndax foofu rek lañ mën a amee xaalis bi taxoon ñu jënd oto yi la góor a xuma wax. Te bu dee carburant nga xam ne nag moom la jihadiste yi de discipline bi ñu wàññi daan yi, loolu nag sànq professeur Abdoulaye Sakho daal dinay leeral ni dogal bu baax la boo xamante ne ni day tax nag kon yéeg beeg wàcc bi daal di jeex.
Doore ko ak Fédération sénégalaise bu football, nee na du def appel ginnaaw daan yi ko CAF teg ci wàllum sport ak tamit alamaan. Fédération bi nee na du def tamit recours ci daan bi ñu teg sélectionneur bi di Pape Thiaw, ñu aj ko 5 match te mu war a fay alamaan bu jege 55 million ci franc CFA. Ismaïla Sarr ak Iliman Ndiaye ñoom it kon dañ toog ñaari match yu CAF ñu dul football. Fédération bi nee na kon dina fay alamaan yu teg ci noddom, teg ko tamit ci Pape Thiaw ak supporters yi, maanaam kon lu jege 400 million ci franc CFA yu muy jëbal CAF. Ñu fàttali ni Fédération royale marocaine bu football moom it dañ ko teg ay daan, waaye nee na dina def appel ginnaaw kon bi ñu daanee tamit ay joueur am ku ci mel ni Hakimi ak Saybari. Ñu waxtaanee léegi Ligue 1 bu Sénégal bu football, door na ci samedi bi 13e journée, match bu am solo ñu ko doon xaar ci boppu tableau bi. AG Rufisque moo mujj am ndam ci kaw leader bi di US Gorée, daan ko 1 bal ci dara. But bi dañ ko teel a dugal sax, troisième minute, kii di Ibra Alilo moo ko dugal, moom sax mooy homme du match. Soda Thiam fekkee na match bi ca stade Ngalandou Diouf.
AJEL bu Rufisque daal dinay jëlee US Gorée ca boppu classement ba gannaaw ba mu ko daanee 1 bal ci dara, di ab but boo xamante ni dafa teel a dugg lool. Ibra Alilo moo fa jaar ci ñeenteelu simili bi. Bii nag nekk ñaareel bi yoon AJEL di am ndam ci biir terrain wam gannaaw bi mu njëkkoon a am ca ñaareelu bëccëgu championnat bi. Ka leen di tàggat di Taban Dieng di ko rafetlu.
Soo xoolee tey ñaari victoire yi ñu am fii mooy deux grands clubs, muy Pikine, muy Gorée. Donc bu ñuy jouer ak équipe équipe yu ndaw, maanaam yoo xam ne dañuy jouer le maintien, dañuy am difficulté. Pourquoi? Parce que y a pas une motivation chez nos joueurs. Li leen gën a motiver mooy les grands clubs, comme ni équipe yi nga xam ne dañuy xëccoo. Constat boobu lañ def depuis 2 ans. Donc di jéem a liggéey si loolu rek pour dindi loolu. Parfois fi nga koy yaakaaree du fa amee, fi nga dul yaakaaree ñu ñëw. Mais tey jii gagné bi am na solo trop, voilà, parce que leader bi lañ gagné, dem nekk premier.
Teel a dugal bi, est-ce que loolu dafa changé pour jeu bi?
Waaw, objectif bi moo nekkoon dugal. Bu teelee dugal rek dañuy arrangé. Donc gérer nañ match bi ak 1-0, donc sant Yàlla bu baax.
US Gorée mi nga xam ni tàmmoon na di am ay résultats yu baax à l'extérieur, tey jii nag dafa daal di lajj. La ko waral bokk na ci but bu teel bi ñu jël, bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat di Ali Mal.
Premier but bu ñu jël bi moo ñu gën a rey, parce que ci sunu gardien ak défenseur bi, bal boo xam ne da ngay ñëw nga jël ko, jëlu ko. Donc boo xam ne da nga hésité, alors que moom d'habitude il veut prendre le bal. Défenseur bi tamit yaakaar na ni góol bi am na benn position, ñoom ñaar moo am mésentente, ñu dugal ñu but. Mais centre yu bëri yëpp defuñu ci loo xam ni ñu mën ko ajuster pour moom sunu joueur mën ko jot. Am na centre yu bëri ñu ci génn ci côté, mais malheureusement exploité wuñu ko. Donc dañuy xaaraat peut-être ci beneen match danañ gën a travailler encore, parce que tamit football moo demee noonu. Ñoo nekkoon ci kanam bopp bi, wax léegi AJEL la. Donc félicitations, c'est ça le football.
Ci noonee kon AJEL bu Rufisque dafay daal di toogandi ci bopp classement bi, di xaar nag Casa Sports mi nga xamante ni dafa war a jouer niki dimanche gi digganteem ak AS Pikine.
Soda Thiam ñëw kon ci ndam bu AJEL de Rufisque ci kaw US Gorée, moom sax mooy provisoirement leaderu championnat bi, ëppale benn poñ waa Gorée. 13e journée Ligue 1 bi nañ ko wéyal kon ci dimanche bi, ñuy xaarandi tamit match bu am solo ca stade Léopold Sédar Senghor bu 16h30 jotee. AS Pikine nekk ci ñeenteel place bi mooy dalal Casa Sports nekk ci ñetteel place bi. Pikine waa yi ñàkkuñu ci championnat bi, 10 journée ngi nii ñi am bébét kon daal di des ci yoon woowule. Ñu déglu seen entraîneur di Massamba Cissé.
Casa mu nekk équipe boo xamante ni moom aussi moo ñu raw tuuti ci classement bi. Mu del match boo xamante ni nekk match bu yomb, ñaari équipe yëpp dinañ ko bëgg. Espérons que voilà, Yàlla may ñu ci ndam. Ku nekk nag xam na ne Casa Sports moom équipe bu mënoon déplacé wu la quoi, même bu fekkee ne amu ci ay victoire, am na ci peut-être ay match ni te nga xam ne dem dëkku jàmbur aussi jëlee fa benn point, loolu ñoom ci seeni objectif lay nekk. Mais Ñi ngi ñaan Yàlla aussi moom ñu bañ a yeewoo ci ñun am victoire à l'extérieur. Ñun dinañ def lu ñu war a def, mais duñ def focus trop ci moom résultat yooyu mu am à l'extérieur ñun, parce que match yi tamit dañu bëri te ute, bu ci nekk ak ni koy aborder ak ni muy ñëwee ci sa kaw. Ñun nañ jéem a fexe rek def prestation bu honorable.
Massamba Cissé di entraîneur bu AS Pikine di daje ak équipe Casa boo xam ni ba tey gañewul ci biti. Waaye Ziguinchor yi ñoom nee nañu kon ci match bi duñ ci am benn calcul, dinañu attaqué Pikine waay yi. Balla Djiba mooy entraîneur bu Casa Sports.
Pikine daaw gagné nañu, gagné nañ ko. Donc tey soo xoolee beneen match la, parce que tey ñun ñëpp ñu ngi pratiquement ci podium bi. Te contexte la boo xam ne tey ñun suñu benn philosophie la ñu am, mooy match yëpp suñu yegsi ci terrain bi, li ñuy njëkk a def mooy jouer pour gagner ko. Après nag da ngay wuti, su doxul nga taxaw xaar seetlu. Mais ñun suñu match yëpp de la même façon lañ koy jouer, même système lay teg, même consigne lay joxe pour dem d'abord chercher les trois points. Après nag su jaree ñu taxaw xaar dem ak benn point, suñu leeree ni waa ji ëpp nañu doole, ñu taxaw xaar uti un point dem ñibbeeg moom. Mais jóge fi ak zéro daal la ñuy bañ, incha Allah. Na ñëpp génn, que ça soit Pikine, que ça soit Casa, tout le temps les amateurs du football tey ñoom ñoo mën a dekkalaat encore suñu football bi. Après lenn la ñuy bañ mooy violence bi. Ku war a gagné, Yàlla def na ko ba pare.
Bala Djiba, entraîneur bu Casa Sports, mooy daje kon ak AS Pikine ci dimanche bi bu 16h30 jotee ca stade Léopold Sédar Senghor. Yeneen jongante dimanche bi: Dakar Sacré-Cœur Jaraaf lay doon ca stade municipal bu Yoff, US Ouakam Linguère bu Saint-Louis ca stade municipal bu Ngor, Génération Foot di dalal HLM fële ca Dédi Biram Daw, Stade de Mbour Teungueth FC ca stade Caroline Faye. Altine la ñuy tëj 13e journée Ligue 1. Walidane bu Thiès mooy dalal Guédiawaye Football Club fële ca stade Lat Dior. Sonacos dalal AS Cambérène ca Bawol ca stade Ely Manel Fall. Ligue 2 bi moom it door na 13e journée am ci samedi bi. Benn match moo amoon, match nul, kenn dugalul sa morom dara, diggante Amitié FC ak AS Bambey 0-0. Ci dimanche bi la ñuy wéyal 13e journée Ligue 2 bi. Duc Ndiambour bu Louga fële ca stade bu HLM, Jambaar Gelwaar FC ca stade annexe bu Abdoulaye Wade ca Diamniadio, AS Kaffrine di dalal Oslo, AS Saloum ca Kaolack moom ak NGB ñooy jongante, Thiès FC Port fële ca stade Maniang Soumaré. Match yooyu yëpp 16h30 la ñuy door. Ci altine bi kon dañuy tëj 13e journée bu Ligue 2 diggante Teranga Sporting Club ak AS Douane mi jiitu ca stade Alassane Djigo bu 16h30 jotee. Essa May di dalal ca Ziguinchor Jamono Fatick lundi 16h30. Ñu dem léegi ca bitim réew, doore ko ak Ligue 1 bu France. Bamba Dieng daa di wonewaat boppam, dugal juróom-ñeenteelu biyom saison bi. Moom attaquant international sénégalais bi moo dugal bii bu njëkk bu Lorient mi daan Nantes 2-1. Olympique de Marseille dafa def match nul 2-2 ak Paris FC bu Moustapha Mbow nekkoon titulaire ci défense bi. Waa Marseille kon ñoo mëne woon 2-0 laata kon ñi di waa Paris FC di égaliser ci 94e minute. Penalty le Paris FC am, algérien bi di Ilan Kebal moo ko dugal ba tax kon Paris FC daa di égaliser 2-2. Ci Angleterre, El Hadj Malick Diouf nekkoon na titulaire ak West Ham, waaye ñoom Chelsea moo leen daan 3-2. Iliman Ndiaye ak Idrissa Gana Gueye nekkoon titulaire ak Everton def match nul ak Brighton bu Gambien bi di Yankuba Minteh, 1-1 lañ def. Waa Everton dañoo égaliser ci minute yu mujj match bi. Arsenal mi jiitu daan daan bu yaatu sax Leeds 4-0. Ca Allemagne, Bayern Munich mi jiitu tegle ñaareelu matcham te amul ndam. Bavarois yi dañoo def match nul ak Hambourg, deux buts partout. Nicolas Jackson mu ngi nekkoon ci banc bu Bayern Munich. Ñëwaat Sénégal, dem Thiagar ci commune bu Ronkh di département bu Dagana. Foofule ndaw ñi li ñu bëgg ay stade yu baax fi ñu mën a jongante. Seen doléance bi ku koy àggali kilifa yi di Abdoulaye Thiaw, nekk kon responsable politique foofule, nekkoon parrain tournoi de la fraternité. Ñu déglu ko ci micro Mamadou Diagne.
Tey ñu am ay xale, suñu ay jeunes frères yu nekk ci sport di ci yëngu. Ñun aussi ñu nekk ay acteurs sportifs. Man nekkoon président ASC, ñu pare na ma titre boobu ak honneur boobu, mënuma lu dul répondre à leurs appels.
Gis nga ndaw ñi ci conditions yi nga xam ne moom la ñuy tàggatee seen yaram. Ban message ngay lancé à l'endroit des autorités par rapport à cela pour ay terrain wala infrastructure yu mucc ayib am ci zone bi?
Voilà, léegi ci loolu, par rapport à question bi nga ma posé, dinaa ci sawar a toog parce que dama toog sama càmmoñ nekk fi ak le président zone 12 Rosso Sénégal, mu nekk le président Moussa Diba. Ku ne xam ko ci sport département de Dagana, muy def liggéey bu mucc ayib. Ñu lancé un message au ministre des sports. Suñu mébét mooy ñu am ay infrastructure, boole kaak nag jàng, parce que jàng mooy lépp, boole sport ak éducation. Loolu la ñuy ñaan te loolu la ñu bëgg, à commençant par les directions.
Par les ministères, ñu mën a def ay infrastructures de base si école yi d'abord, comprendre mu mën a am ay terrain baax comme terrain bi ñu taxaw, muy terrain Thiagar bi. C'est le seul terrain bu ñu am, bu ñu fi am, amul beneen. Nawet bi bu jotee, kenn dootul sport.
Abdoulaye Thiaw Diagne nekkoon parrain tournoi de la fraternité fale ca Thiagar ci commune bu Ronkh. Fii la ñu yem ci sport week-end, di leen jaajëfal ci déglu bi.